Bu fekkee boobu ba léegi mënoo koo jox sa bopp lekk, xamal ni mënatoo créer situation bu gën a grave bi nga nekk, parce que t'es déjà dans la merde. Amatul risque boo fi daw, parce que yaa ngi ci biir risque bi ba pare. Génnal nga dem wëri sa avenir. Et bu la am dara looy xeeb pour tàmbali, foo tàmbalee baax na, mais surtout boo investir ci loolu ñuy woowee discipline, maanaam yar ci sa bopp. Foofu la kéemaan di commencer. Est-ce que xamoon ngeen ni soxla woo leen xëy suba suba rek abandonné seen mauvaise habitude yëpp su ngeen bëggee changer seen àdduna? Et bu dul dara sax, ça fait peur, non? Parce que yéen a gëmloo seen cerveau bi que ni seen mauvaise habitude yi ñooy tax ngeen nekk à l'aise, alors que c'est pas le cas. Donc force nga tiit soo bëggee xëy rek abandonné yëpp. Da ngay tox, da ngay paris sportif, da ngay seetaan prono, wala mënoo denc xaalis, ñemewoo solitude, mënoo toog bañ a am gel, mënoo toog bañ a am far, c'est pas grave. Et puis sax soxla woo abandonné yëpp léegi léegi. De toute façon, ut ay millions ak loolu ànduñu. Donc jour boo tegoo si yoonu ut ay millions, force.